Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajal kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida wa alihi wa sahbihi maa salaam wajal kalaamiya bihi xayral kalaam. Mbokki Khidma TV, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarewaat ci seen émission Fathul Manaan ñuy faral di amal fii ci daara ji. Ñu ngi ci dalal tey ji suñuy jëwriñ Sëriñ Mourtada Gaye. Balaa ñuy def introduction bi rek, niñ ko baaxoo daa defee, ñu ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool ca wéral ko, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëñ Tuubaa mottali ko, ànd kook taalibe yi. Ginnaaw loolu it, ñuy siyaare bu baax ñi nga xam ne ñooy faral di ànd ak ñun ci liggéey bu sell bi. Xam naa Sëñ Mourtada Gaye moom, présentation bi, yaakaar naa bu gaa yi gisee jëmm ji du jar muy sori, ndax ñu bari miin nañ ko ci jataay yu bari ci yi ñuy liggéeyal sëriñ bi. Émission bi nag, niñ ko fas yéenee programme mooy waxtaane war may Touba. Yàlla dogal war may Touba, buñ ko waxtaanee, danañ waxtaane waxi jëmm ju sell ak i jëfam, muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ak ci téere bi nga xam ni sëriñ bi moo ko taalifoon, muy Matlabul Fawzayni, wax ci lu bari lu jëmoon ci dëkk bi ak ni ñu koy wormaale ak xéewal yoo xam ni suñ borom dëkk bi ñaanoon na ko fi, ak spécialité bi nga xam ni tamit dëkk bi am na ko. Kon ci résumé rek, xam naa ne loolu lañ bëgg a développé. Bu ko defee, ànd ceeg ñi nga xam ni ñooy teewul saa su nekk émission Fathul Manaan. Kon Sëñ Mourtada, mën nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi am mbégte di ziar bu baax mboolem koo xam ni ñu ngi janoo moom ci émission bu am solo bi ñuy wax Fathul Manaan ci seen télévision Khidma TV. Di jiital rek ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ba li mu bëgg ci liggéeyal Cheikhul Khadim lépp mu defee ko ni mu ko bëggee ci barkeb Sëñ Tuubaa, te lépp nu ànd ko ak moom. Di ñaanal sunu sëriñ, sunu wëllëre, sunu yaakaar tey ëllëg, Sëñ Abdou Lahad moom Sëñ Souhaïbou, moom it sunu borom may ko wér, yàggal ko fi, ba li mu bëgg ci liggéeyal maam yu tëdd ja lépp mu defee ko ni mu ko bëggee ak ay magam ak i rakkam ak taalibe yeeg seex seeg dong yépp. Di ziar bu baax mboolem jëwriñ yi, rawatina technicien yu Khidma TV yi, ñoom tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ak mboolem ñi nga xam ni ñi ngi safoo émission bu am solo bi. Jërëjëf sëñ sëriñ, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mourtada ci nuyoo bu am solo bi. Ñaan suñ borom nangu ñaan yi nga ñaan. Xam naa ñi ñu bëgg a waxtaanee, comme ni ma la ko waxee woon rek, ndax dëkk bu sell bi nga xam ni dëkk la boo xam ni dëkk la bu ñëpp bàyyi xel wala ñu ëpp ci bàyyi xel ci waa réew mi. Léegi nag mu am warma joo xamante ni bi yàlla na fi borom dëkk beet am ci ñaan yoo xam ni li fi indi warma ji moom ñaanam yooyu la. Léegi nag ñu bëgg nga ñëw ci lan mooy worma ak dëkk bi tamit, maanaam noo ko gisee, maanaam statut bi ak sell gi ak ni mu mel, maanaam loolu noo ko gisee.
Ok, jërëjëf sëriñ, am na mbégte bu wér ci toog fii waxtaanee wormay Touba. Damay wax nag ni Touba dëkk la bu màgg, bu tedd, bu sell, boo xam ni ci dayo dëkk bi ni mu toll rek ak diiru at yi nga xam ne moom lañ ko sanc, dëkk bi toll nii. Statisticiens yi dañoo wax ni amul benn dëkk bu mu am màggee ni Touba di màgge. Kon loolu Touba rek spécial la ci. Waaye bu ma sañoon, balaa ñuy wax dëkk bi, dañuy wax kuy borom dëkk bi ci tënk, ci résumé, ngir mën a laataaye lu tax dëkk bi, lu tax dëkk bi ko warmaal. Kooku mooy Cheikhul Khadim, moo sañ ci Touba. Touba doonoon pàkk boo xam ni ñu bari dañ ko soxla woon, waaye moom Touba ci boppam, ba góor yàlla yépp a toogee, moo ne ñokket ñëw ci Cheikhul Khadim ni kii la tànn, muy Sëñ Touba.
Sëñ bi soog a am garaatu mën a jël dëkk boobu. Moom Sëñ Tuubaa nag la ko ko may, la tax moom mu beru ba ab dëkkam war a beru. Li tax Tuubaa mel ni mel, loolu du ku ne ko mën a am. Kon damay wax rek ni Sëñ Tuubaa ak tukkeem bi ak li mu daj, 200 nattu ak nangam mu daj ko, nattu buñ ci nettal rek nga dégg ni lu doy waar ni mu fi nekkee ci dëkk bi ba ñu jëlee ko fi yóbbu ko ci tukki bi ak yam daj yépp, te dara waralu ko lu dul bëgg a liggéeyal Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, waaye jaare ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu mu daj laat ni ba mu ne bëri rek la xam ni Yàllaa fi nekk ak Yonent bi, mu ne wala coxadiman fi imtidaahi wasilati, engagé digganteem ak boroomam. Engagé nag day baat bu waar dem ba jeex tàkk, maanaam mooy bu ma ko gàttal daf naan paxaj ci dara, paxaj moom dara du des, lépp ca biir. Sëñ Tuubaa loolu digganteem ak Yonent bi tàkk. Sëñ Blaat dani Sëñ Tuubaa léppam jox na ko Yonent bi. Koo xam ni bi nga amee taaw muy góor nga tudde ko Muhammadul Mustafa, keneen topp ca di góor nga tudde ko Muhammadul Fadal, ba ca keneen toppee di góor nga tudde ko Muhammadul Lamin, keneen topp ca di góor nga tudde ko Muhammadul Basir. Koo xam ni koo am tudde ko mën nañoo waat ni keneen amatu ci yow ab cër. Kon lim daj moom sëñ bi, yaakaar naa comme émission bi laajul loolu, duñ ci xóotal, waaye li sëñ bi daj moo tax mën a am pàkk Tuubaa. Tuubaa wala sa mbokk wala sa rakk wala sa mag wala daraja wala alal wala ko am tur ku dul Sëñ Tuubaa laa wax, say tur tuddee nga ñii tur kii loolu nag ci turi dëkk bi ni Touba benn bi mu nee Touba muy ak garab gu nekk ci àjjana. Kon Touba dèjà rek fekk na fi ay dëkk yoo xam ne Fetto ca Kër Xaar, Ngayen, Wajja, Yolma, Cura ngeen taal Baxle, Ndaari Paleen, Nguray yii ma fexe woon tumbi nga génn ñu tumbi tam timbi tam dëkk yooyu ñoo amoon guy mat, guy mbët, guy mbaxal, guy fàtti mayga, guy lawbe. Yooyu mooy turi dëkk yi fi amoon. Bi nag bu ñëwee ni mu soppee tur ci nit ñi, soppee turi dëkk yi indi Tuuba, Daarul Minan, Daarul Xudus, Daarul Manaan, Daarul Rahmaan, Daaru Alimul Xabir, Daaru Salaam, Daarul Muxti, daaru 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 daaru, ay daaru ba mu jeex. Nga xam lépp day dellu ci sunu Borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne mën ngaa waat ni ci moom tudd wuñ gu fi yàgg, guy nangam ar nangam, ay dëkk noonu lañ daan tudd, marché nangam, dara luñ mën a féetaleel lu suñ Borom. Dëkkam boobu nag ku def nag amul stade, amul fu ñuy terrain football bu ñu autorisé, amul fu ñuy naanee sàngara, amul ay danse, amul dara. Dañ fi tere tux, di fi tere col gu bon, di fi tere lépp. Loolu Yàlla Sëñ Tuubaa rek la ko may.
Balaa ñuy ñëw bu baax la ci Sëñ Abdou Lahad moom sëñ Lamine wax loolu, dama bëgg ñu nga ñëwaat bu baax ci maanaam ndax comme ni nga indee dëkk bi ak borom dëkk bi. Waaw, ndax dëkk bi bu ñu ko warmaalee maanaam borom dëkk bi moo tax ba def fi li mu fi def. Kon balaa ñuy agsi ci Sëñ Abdou Lahad, ndax am na ci période yu bari yu fi wutee, ndax lu jiitu Sëñ Abdou Lahad murid yaa ngi fi woon, jamono Sëñ Abdou Lahad murid yaa ngi fi, ba ci jamono yi murid yaa ngi fi, te ñoom ñooy ki war a wormaal dëkk bi. Léegi worma jooju laa bëgg nga ñëw ci tuuti, maanaam xam ni maanaam nga wax ci lan lay jariñ nit ñi ak lu tax daal loolu ñu war koo wormaal loolu.
Waaw, xam nga ki ma wax léegi. Waaw, xam nga ki ma wax léegi muy Sëñ Tuubaa, lim def ba tax mu mën a am dëkk bii bu nee Tuubaa arasallaahu wax suñ Borom mu aaral ko dëkkam bi, te moo ni Yàlla da koy may ba noppi su ko wax ñaan ma. Kon lu mu bind am na. Loolu bu ko sëñ ku mel ni Sëñ Tuubaa bu ko waxee, ñun ñi dëkk Tuubaa ku ne ci ñun yaa war a nekk sa sàndarma, nekk gindi sa maanaam kenn ku yaa war a taxaw sa bopp, kenn ku ne tàmbalee ko ca sa kër, fexe ba li sëñ bi bëgg ci worma ci dëkk bi nga matal ko sëkk, ci sa colin, ci sa waxin, ci sa doxin. Bu ko defee li sëñ bi bëgg ci dëkkam bii dana ko am. Ko defit yaay am jafe-jafe, waaye Sëñ Tuubaa li mu bëgg dana ko am. Te dëkk bi boo gisee dëkk bi ni mu mel, Dëkk bi am na 300 jumaa ak nangam, alxuraan ak nangam. Am na 100 000 nit ñoo xam ne ay donga lañ yu nekk ci daara yi di jàng alxuraan. Da ngay gis ko am 8 at mokkal, ko am 10 at mokkal, ko am 12 mokkal, bind kaamil mu ne fi xus. Te bu njëkkoon mokkal maga ko daan def, bind kaamil maga ko daan def. Da nga naan sëñ diw bi mu bindee kaamil bi dem ñett sëñ Tuubaa, waaye gone gu bind kaamil yomb. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla may ci alxuraan lépp na ci dëkk bi. Moo ñaar buñ masaan jiitlante jóge fii dem Njaareem, buñ nee ku mujj mu ne kookaa gën. Lu tax mu gën? Ndax mu tànkam mujj gi mu mujj Tuubaa, léppam mu investir ko ci Tuubaa, donte lim fi teew lim fi nekk bëriwul. Kon ku fi nekk, ku Yàlla dimbali nga nekk ci dëkk bu sell bii, war ngaa wormaale sëñ bi dëkk bi, gannaaw ba nga wormaale sa bopp. Wormaal sa bopp ci sa jëmm, loolu Yàlla nu ko sant. Ba noppi dundal dëkk bi kenn ni ko sëñ bi bëggee, ci wàllu sell, ci wàllu setal, ci wàllu laabal ko. Waaye kenn waru fee nekk di def naka su dul noonu, ndax loolu sax comme dëkk bi bindoowu ko amu fi, ku koy def da nga koy jéggaan di ko fi indi. Kon loolu ku nekk ku ne ci noonu war na koo moytu.
Macha Allah, macha Allah. Maanaam comme li nga wax rek ni maam moom ci boppam da daan wormaal dëkk bi. Maanaam moom borom dëkk bi ci boppam daana wormaal dëkk bi. Kon loolu rek bu ci taalibe yi sukkandikoo, waruñu fee def loo xam ni dañ naan lii luy manqué worma la. Waaye nag comme li ma wax léegi, Sëñ Abdou Lahad moom mënuñu waxtaane dëkk bi ci xam naa duñ ko tudd. Moom maanaam ku nekk gisa dégg ñu bari wala boog ñu bëri dégg nañ ay déclaration yoo xam ni bi mu koy def daa jël ay responsabilité. Maanaam loola lu ko waraloon ak booba nu dëkk bi meloon ak bi mu jëlee maanaam responsabilité yooyu, nu nit ñi doon doxale ba ci jamono jii.
Ok, dina am mbégte loolu ci ñëw ci. Dama wax ni sëñ Touba daf ne tayam ju ne day gàccaal démbam. Sëñ Touba bi muy nekk fii, bi ko fi yonente bi fekk fii ci Daaru Xuddoos, garaat yi mu amoon ba mu demee ca Jeewal, ba muy dem ci tukki bi, ba mu demee Jeewal dañoo yokk garaat yi, ba mu demee Ndar ñu yokk garaat yi, mu dem Dakar ñu yokk garaat yi, mu génn ñu yokk garaat yi. Mu kon boobu sëñ bi am na lu muy wut, loolee mu doon wut muy lépp li ko Yàlla jox. Kon bi su bi muy dem bàyyi na fi ak njaboot ñu mate ko sëkk, mu dénkoon leen Maam Cerno. Ba mu ñëwee fekk leen fi, ba mu ñëwee, ba mu demee tukki ba ñëw ba nga xam nag sëñ bi doon nag képp doon sëñ Abdou Lahad mooy taaw. Sëñ Abdou Lahad gane mu tudde ko ginnaaw tukki bi, sëñ Abdou Lahad njëkk feeñ, mu tiim ko ni am naa ci moom yaakaar. Yaakaar yi sëñ Tuubaa nag moo waral, mooy résultat sëñ yitte ji mu amoon mooy indi sëñ bi Tuubaa na ko sëñ bëggee woon, ak liggéey ci jumaa ji, fexe ak boole murid yi defaat leen ci wenn say, ndax ñu bari jàppoon yoon wi tax mu fexe ba boolewaat yoon wi yépp ci wenn say, fees del la xam-xam ba pare ni dégg def fi lim fi def dem. Sëñ Fallu ñëw doon bàyyi ñëpp. Sëñ Fallu wax nañ ni nit jàpp nañ ko camion boo xam lu bon lu ne nga ca po nag yàmbaak dorog lu ñu naan ak lu ne, mu ni sëñ Falloo ko moom.
Mu ni sëñ Falloo ko moom.
Waaw, ki ñu jàpp nga xam ne kooku moom kaso war a doon place am, dañu sëñ Falloo ko moom.
Est-ce que
Ñoo xam ne alali sëñ Fallu kenn ñëwu ko def neen, ñu ñëw laaj ko sëñ Fallu, mu ne maa ko moom. Ndax yërmaande bëgg waa ji mucc rek, xam ni Tuubaa moom kenn du fi ñàkke, ku fi làqatu raw. Ñu bàyyi ko, sëñ Fallu woo ko ni ko loolu bu mu la dalati ba léegi, bu ko defeti, bu ko defeti. Kooku wax nañ ni foofu la jaaree suñ borom dimbale ko ci loola. Waaye sëñ Fallu daal wax man seen baay laa, bu seen man seen maam laa, bu seen baay ñëwee daa saafara lépp.
Maanaam yàqu-yàqu yi daal.
Yàqu-yàqu yi.
Ak nit ñi niñ doon dox.
Mu ngoog lépp daa man maam dong laa, bu seen bàyyi ñëwee dana ko saafara. Sëñ Blaat daa ñëw toog ci xilaaf yi, ñëpp naan ko bàyyi laat.
Bàyyi laat.
Bàyyi laat.
Waaw, loolu de.
Mu doon bàyyi ñëpp.
Ndeysaan.
Mosul ab yére ñu tudd.
Mooy bàyyi laat.
Comme waaw, comme mooy bàyyi taal bàyyi nit ñi nag, dañ la war a teg ci yoon. Ba mu toogee moom sëñ Abdu jiitu sëñ Abdu tàmbali naa yeesal barabu sëñ Tuubaa, muy lu doy waar. Nga xam ne maanaam loolu da ngay jàpp maanaam sëñ Fallu, sëñ Abdu tàmbali yeesal barabu sëñ Tuubaa, laata moo noppi sëñ la tàmbali liggéey bi. Li ci ëpp solo mooy Dañu li sëñ bi bëgg ci dëkkam bii, ñu ne ko waaw, mu sama bakkan laa ci gar. Waaw, bakkan laa ci gar. Daal di def ab waxtaan tere ko. Nit ñi dëgër bopp nekk ca. Booba marché Ocass bii daa fees dell ak jaaykat yàmba, jaaykat cigarette, ñiy jaay rek lees, ñiy jaay leen mboolem luy xeetu bon dañ ko fiy jaay, te ay commerçant yu mag ñoo ko fi doon def ci marché bii.
Yooyu la tere woon.
Mu tere ko, commerçant yi xam ne loolu arrangé wu leen, ñuy bind ay lettres yu bon di ko yónnee sëñ bi, lu ne ñu ko wax, te moom li mu bëgg mooy worma ji dëkk bi war a am rek ñu delloo ko. Sëñ Abdou defaat déclaration muy ñaareel, terewaat ko, nit ñi dëgër bopp. Xam nga avertissement yi la ci jublu. Bu ñetteel ba nag dañ ne waxoon naa leen ko 1981, dañ ne waxoon naa leen ko, waxaat leen ko, di leen ko waxati. Léegi sax am na pas-pas bu weesu wax ci nga xam ne wax na gaa yi dëgër bopp. Ne léegi waa tere yi li sëñ bi tere ci dëkk bi, nee na am naa pas-pas bu weesu wax ci. Muy lu doy waar, bind ab leetar yi muy tere yépp yi ma waxoon fii sax, yi ñuy bañ ci dëkk bi yépp, bind ko jox ko président Abdou Diouf, ñu traduire ko en français, delloosi ko. Sëñ jël leetar bi jox ko sëñ Abdou Khadir, yi ñu bañ, yi ñuy tere ci dëkk bi, sëñ Abdou Khadir signé ko, mu yóbbu ko sëñ Saliou mu signé ko, mu yóbbu ko sëñ Mourtada, sëñ Sohaybu mu signé ko, sëñ Mourtada nekk ko fi, sëñ Sohaybu signé ko. Loola rek duñu jàngat ca leetar ba.
ca leetar
Sëñ Saliou ba sëñ Blaat ba leetar ba ñëwee ba nga xam ne def comme Touba booba du statut spécial.
Ci jamono si.
Waaw, communauté rurale la woon.
Maanaam
Communauté rurale amul droit wu am gendarmerie wala police wala dara, te sëñ Blaat da ko fi bëgg, te mooy sëñ Touba, te wax na ko Abdou Diouf, te Abdou Diouf sañu ko gàntal. Ñu daal ko yóbbu assemblée, ñu def Touba ville spéciale, jox ko statut spécial ba noppi mu soog a mën a am gendarmerie. Kayit ba mu ñëwee ba ko kilifa yi signé, sëñ Blaat ba muy bind ci kayit ba.
Maanaam kayit bi ngay wax nii.
Kayit bi.
Maanaam tere yi lañ joxoon ay mees.
Mees.
Naan geen.
Ñool am tux.
Waaw.
Sëñ Blaat sax da ko wax. Ne woon naa bu fi kenn tux, bu fi kenn dorog, bu fi kenn pon, bu fi kenn tëgg tama, bu fi kenn riite, bu fi kenn football.
Col gi.
Waaw, col gi, yiw gi, yooyu yëpp yu sëñ bi bindoon la.
Yooyu la boole woon def ko ci kayit bi.
Bi ko sëñ bi bindee ba jox ko nag, ba mu ñëwaat, kilifa yi biñ koy def, biñ koy signé, sëñ Abdou Lahad mooy sëñ Tuubaa. Bindul xalifa général de, bindul sëñ Abdou Lahad, bindul Cheikh Abdou Lahad, Abdou Lahad la bind. Mu jox ko sëñ Abdou Khadir, bindul imaam yi tey ak ëllëg de, bindul Alhaaji Abdul Khadir, maanaam seen bopp ñoom ñoo day wàcc seen bopp. Abdul Khadir la bind. Serigne Saliou, Saliou Mbacke la bind, ngoo xam ne Mbacke gi yaa gi da ko delloo si mu jëm nii. Nga xam Saliou Mbacke la bind bu simple, waxut borom xel ko, waxut borom njurum, tëggut boppam ci dara. Mu yëkk sëñ Sohaybu bu bind Sohaybu Mbacke. Xam naa naa ko jox technicien sax ñu wane ko ci image bi incha allah. Waxut moom it bindut borom xurtaan bindut dara, Sohaybu Mbacke la bind. Si moom fi sëñ Sohaybu ni mën naa signé ci place.
Sëñ Sohaybu.
Waaw, ni mën naa koo signé fu mu nii ko naa ko signé, ñu jox ko mu bind Muhammadul Murtada. Ñoom mën nañoo sàllalu seen bopp, waaye duñu sàllalu kenn ci ñoom.
Ah, daa koo bañ a sàllalu.
Du ko bañ a sàll, mu bind Muhammadul Murtada. Waaye ñoom ñu doon bindal seen bopp, ñoo ñëpp ku ne da ngaa sàllu sa bopp. Tere yooyu sëñ bi da ko bind jox ko Abdou Diouf. Léegi biñ ko voté, ñu indi nag Touba gendarmerie. Gendarmerie bi mu ñëwee, ñu tàmbalee liggéey, indi ay xaj ñuy dugg ci marché bi di fóon fu drogue am, fu yàmba am, ñu doon jaay ay fital yu tegut ci yoon, ñu doon jaay yëpp, xaj yi di ko génne. Ñu bind ci marché Ocass bii, rawat na fii nii soriwuñ dara. Ñu bari nag di wax ni sëñ bi, sëñ Blaat ay xaj la indi ci dëkk bi. Sëñ Blaat ne xaj yi seen moroomi xaj yi nekk ci dëkk bi moom la ñuy génne si. Booba dañi sama bakkan laa ci gar, da ko wax, waxaat ko, waxaat li ñu dëgër bopp, mu sama bakkan laa ci gar.
Loolu maanaam mooy ku bàyyi daal wala koo xam ni.
Sëñ Blaat dani lii may wax, ku yaakaar ni bokkoo ci ak koo ma doon ba nga def ko, la cay juddoo du doon ëllëg, tey jii lay doon.
Waaw.
Bi soobee Yàlla gendarme bi dinañ la jël si ci kaso bi ngay daal di.
Waaw, loolu décision yu ferme la jar.
Jël engagement ferme, ndax wax na ko ñi mu ko seqal ñëpp. Sëñ Blaat daw tëb tëb su tux lu mbir, da daan diisoo, da daan wax ni waxuma du ma juum, waaye bu ma juumee ñu bari dañuy juum.
Maanaam lu jiit daal muy def leetar boobu.
Waxtaan na ci kilifa yi ak i rakkam ñëpp bañ nangu ko, mu soog ko def. Ba mu ko defee itam, am na ñooñ dañoo dëgëroon bopp, lànk ne duñ ko def.
Duñ bàyyi.
Duñ bàyyi, dañoo faatu.
Benn par benn ba dee. Boo wàccoon ci marché bii laajte def micro trottoir, ñu wax la kan ak kan ak kan la. Ay ponkal, ay boromi daraja lànk ni duñ ko def, waaye dañoo dee kenn ku ne. Tey li ci gën a yee mooy deeyu ñaaw lañ dee ñoom ñëpp ba jeex tàkk. Sëñ Tuubaa lu mu bëgg day am, lu mu bëgg day am. Kenn mënta saxal ci dëkkub Sëñ Tuubaa bii lu bokkut ak noona. Waaw.
Macha Allah, xam naa sëñ Blaat moom bu ñu ko toppee. Émission bi dana lool.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Waaw, loolu la ñuy defee transition pour dugg ci Matlabul Fawzayni bi, ndax li ma la waxoon ci départ bi ne mënuñoo waxtaanee Sëñ Abdou Lahad, waxtaanee dëkk bi ak i war baab ca duñ dugg ci Matlabul Fawzayni, ndax wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafi kulli dayri, ci ñaan yi Sëñ Tuubaa lay taaye woon lu jiitu maanaam xéewal yi ñu comme ça ñu nit ñi fi nekk, ndax dëkk bi moom ñu ci bëri cosaanoo ñu, maanaam dañoo ñëw, ñii dañoo toxu si, am na ci ñoo xam ne yàgg nañ fi nag, waaye loolu mooy population bi rek. Ma bëgg nga wax ak population bi ci xéewal yi sëñ bi ñaan ba mu ñëw, ñu war koo xéewloo, waaye nag di sàmmonteeg lii tax ñu mën a dëgg gën a jariñ, ndax war ma moom loo joxul war ma rek doo ci mën a jariñ. Waaw, loolu bëgg naa nga ñëw ci bu baax maanaam ci.
Dëgg la, ci ak gàttal foofu Matlaboul Fawzayni Projet de société la.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan.
Programme la bu Sëñ Tuubaa tëgg ni moom la bëgg ci Tuubaa. Yàlla ne ko may naa la ko. Bokk na ca mu koy ñaan ay xéewal ci ndox. Ndox mi sëñ bi doon ñaan ba tey sax ñëwagul. Ay buum yoo xam ni sëñ bi naan ay buum yuy def ndox nekk ci suuf, booba kenn xalaat. Am na xeeti làmp yu Sëñ Tuubaa wax ñëwagul. Làmp yoo xam boo soloon lu tilim sax, boo génnee bu làmp tàmpee ci kaw sa kaw da ngay mel ni ku set. Loolu yëpp daa war a ñëw te ñun ñoo ko war a indi. Bokk na ci wàccalu dëban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. Wax boroomam ni ko maa ngi lay ñaan nga defal sama dëkk bi ay centre yoo xam ne dañuy jàngale xam-xam, waaye xam-xam bu xóotu xóot. Te sëñ Sambay naan centre d'enseignement d'instruction approfondi.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Am njàngale, waaye njàngale mu xóot mu kawe.
Loolu scientifique yi gars yi war nañ cee xalaat.
Mu ngoog war nañ.
Ay centre scientifique.
Mu ngoog yooyu.
Xam ni gars yi.
Loolu it ba ko Sëñ Blaat ubbee Matlaboul Fawzayni gis ko.
Waaw, wallaahi.
La ubbi la taxawal université.
Di waajal.
Bii nga gis ni moom la Sëñ Muntaxa di àggale. Ca ati 80 ya la ko Sëñ Blaat daggoon, fekk mu doonoon tooli Sëñ Amsatu.
Université bi.
Bii nii. Sëñ Amsatu Jaxate ndijaayam moo ko moomoon.
Ndeysaan.
Ay tool la woon. Ñu daggal Sëñ Suhaybu la ca ginnaaw foofa ca ñànk. Sëñ Blaat jël loolu jox ko Sëñ Tuubaa. Dagg fa lu yaatoo genn wàllu kilomètre. Collecté ko ba mu àgg. Tàmbali bâtiment ya fa nekkoon ca biir, lu mat juróom-benn wala juróom-ñaari bâtiment ya fa nekkoon. Tàmbali ko. Bâtiment ya la ko waroon a liggéey ci ay karoog ay yeneen xeet yépp maa nga woon ca biir ba lépp fàgg woon na ko. Bi Sëñ Blaat demee, Sëñ Blaat lu gàtt, Sëñ Saliou moo ko àggale. Ñu def ko daara alxuraan bu yaatu. Waaye booba waaw di al fikrati wa tafahum bi ngi ñëwagut, moo war a ñëw nii nag ci Sëñ Muntaxa. Waaye loolu moom programme la boo xam ne bu yàgg la, boo xam ne Sëñ Blaat maam lépp loo xam ni Lamine Diop dane Sëñ Tuubaa daa toog ci njaareem tomb 12 tomb ni bëgg naa ko ci sama dëkk bi, yépp Sëñ Blaat ko def yépp. Kon foofu duñ xuus ci Sëñ Blaat ji, waaye lim comme worma ji la ñuy wax, waaye loolu yépp day dugg ci worma bii nag. Dañ ko fay def ngir duñ fi jógee di jàngi ca bitti di jëli xam-xam boo xam ni du day ànd ak jeneen aada, ndax loolu tàmbali naa am. Suñ nekkee fii nag di ko jàng fii mu ànd ak taalibe, day tax ñu mën a worma, ñu mën a xam naka lañ war a wormaale dëkk bi. Waaw, Sëñ Blaat nag ba mu ñëwee ba wax ni lii bëgguñ ko ci dëkk bi ba noppi, daa woote ni ñëw leen wut si kër Touba, dagg ay terrain jox ko nit ñi, yi leen murit bu ne kenn ku ne sa pujum néeg mooy sa seere ëllëg yomal xeer. Murit di jóge fu ne di kii di ñëw di sañ si ci dëkk bi.
Ndeysaan, waaw.
Muy lu am solo dëkk bi tàmbali nag. Nit ñi di ñëw fu ne, ku ne di ñëw. Moo tax nag Comme fu ne fu ne la nit jóge ñëw, loolu lim tekki mooy jikko yu bari day ñëw. Su boobaa nag faw ñoo ñu wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom, fexe ba kii leen. Waaye résultat boobu rek moo jur li ma doon wax léegi nii, daara yu bari yi ak donga yi ak jàkka yu bari yi ak jumaa yi, nit ñi xamuñ lu bon, lu baax rek lañ xam.
Macha Allah. Def na ko ndax loolu nga wax ci université bet mi ngi noonu. Kon li ñuy wax daal, daaneele ko kàddu yi, bëgg mu gën a nekk message bu gën a yaatu pour population Touba, rawatina jeunes yi fi nekk. Nga xam ne nit ki moom feek mi ngi warmaal rek mi ngi mën a jariñu. Waaw, ndax loo bëgg a jariñu tey jii da nga koy warmaal, muy alxuraan di sëriñ ba di sab xarit bu mën a doon, lu baax lu mën a doon rek, bala nga caa mën a jariñu da nga koy warmaal. Kon nag message bi laa bëgg nga lancer ko pour ñi nga xam ne ñi ngi fi di ne ca la ñu war a nekk, muy kuréel yi yi am solo yi, kuréel gu mel na Xidmatul Xadim, Muxaddimaatul Xidma, Daamal Xadim, kuréel yooyu nga xam dañoo jóg taxaw ngir sàmm worma ji. Loolu loo leen di ñaax ñi nga xam ni tamit maanaam dañoo xamut, waaye ku leen wax ñu xamit, loolu loo leen di ñaax bu ko defee ñu wàccee.
Ndawul Touba daal daa war a wane sëñ Touba ci boppam, ci jëmmam, fexe ba looy def ak a wax buñ ko xoolee gis sëñ Touba. Waaye képp koo xam ni dangaa nekk ci dëkk bi, sëñ Touba dañ woon man dey sama taalibe amul dara lu ma mën a rusloo, lu ma koy ruse. Waaw, da ngalawaay sama taalibe na fexe bu mu def dara lu may rusloo, ndax man musuma def lu ko rusloo. Daal nag ku nekk ci barab yore melokaan woo xam ne ku ma bëgg a xas jaare ko ci yow day ameel nga ma àq ju ma dul baal ba mukk. Kon ñun li ñu war a def mooy jéem a góorgóorlu ba wane sëñ bi ci suñu jëmm yi, mel nu neex sëñ bi ci suñu doxin, ci suñu waxin, di góorgóorlu ci liggéey sëñ Tuubaa lu mel ni Xidmatul Xadim bi. Ndaw lu yeewoo Tuubaa war nga cee participer. Ku yeewoo Tuubaa rek tey gis Xidmatul Xadim war ngay ñëw ci liggéeyu Xidmatul Xadim, ndax liggéey la boo xam ne ñépp la war, ñépp la war. Loo xam ne fii njaboot sëñ Tuubaa gi dañu woon si woon ni ñoom ñoo ko waroon defal seen bopp. Kon képp koo xam ne gis nga ko, gis image yi, gis waa xidma, ay nit di jug guddi di fanaan ci jumaa ji di ko setal, nga toog sa salal nelaw, même boo mënta ñëw ci xidma bi, nga waaxu ñëw bokk ci kuréel gi di jël sa ñaq di ko ci def, mooy delloo njukkal sëriñ bi. Loo xam ni buñ ko defut jumaa ji sëñ bi dañi buñ ko defutoon ñun jinne yi mala jinne yi laaj ne ko ma yi ko laaj sëñ bi bàyyee ñu ko. Mooy lañu sëñ bi doon wax rek, dafa mel ni ab denc la bu ñu leen fi dencaloon, ndax yàgg na fi te kenn jëlu ko, ngeen ñëw jox leen ko. Kon loolu war nañ cee gën a góorgóorlu, kenn ku ne ci nun xam ni taxawaay bu mat la war a amee ci dëkk bi. Yiiwal sa col, rafetal say wax, fexe ba bokk ci mbooloo yu baax yi, te yii xew nu ba ko, yii xew nu di ko topp, muy yi gone yi xewal léegi rek. Gone yi koo gis léegi di gis mu wut di rëdd ci rëdd ci, loolu dañ ko tere ci dëkk bi, rëdd ci rëdd ci rëdd rëdd rëdd, wala muy dox di wàcc tubayam, wala muy takk ay fer mucc seen per yi ñi takk seen loxo yi, yooyu yëpp bokkut ci war ku koy def ku ne. Te nag fii laay daaneele sëñ laa doon tere yëpp ba bani da koy jëflante ak ñoom ci saahir. Dem na ba yàgg mu ne ah, yëg naa ne li ma doon tere lépp nit ñaa ngi koy defaat, waaye ci biir néeg yi. Waaye sëñ Blaat nee na képp ku koy def ci dëkk bi danañ ko jëflante yow mbirum baatin fés. Daal di tabax Baqiya. Baqiya gee sëñ Blaat ko tabaxu. Waaw, moo ko rëdd ànd ak sëñ Moussa Bassirou. Foofu lay tëjee. Tabax Baqiya. Am na kilifa yu mu wax ni képp ku nekk ci dëkk bi bëgg fee def lu bokk te bëgg sëñ bi fa nga jëm. Boo amee tawfeex, boo amee tawfeex da ngay faatu ñu denc la mu jeex tàkk. Boo amul tawfeex dañ lay. Kon koo xam ni am nga tawfeex mooy dañ koy denc fii. Armeel yi moom du fees. Almeer yu njëkk yii dama laaj ña yor almeer yi, waaw, moo xam ne xidma liñ daan rob fii ñettam ña ngi koy rob fee. Sëñ Blaat ba mu defaree almeer dani bañ naan almeere daa sori àll bee ku fay dem, sëñ Moussa Bassirou dénkaane woon nañu def ko fa. Sëñ Abdou Lahad nee woon na fa la bëgg a dem, sëñ Moussa Bassirou ne ko man de boo ma jiitoo ci daara kaamil yi laay def alxuraan di wër la. Nga xam dafa bëggoon dem ngir dalal xelu taalibe yi.
Waaye koo xam ne daa lànk li sëñ bi bëgg ci dëkk bi, mu lànk bañ ko, ndax sëñ Tuubaa moo ni Tuubaa xarasa la, Yàlla aar na dëkk bi. Léegi nag biir aar googu, képp koo xam da ngaa lànk, maanaam dañ lay génne. Bu amee tawféex day faatu ñu denc ko. Te sëñ bi laa dañ ne woon njariñam almeere, njariñam bala ngeen koo xam 25 at ba mu ko defaree ba mu fi jógee ak bi sëñ Sidi Motaar di ubbi almeere 25 ans la ferme. Waxi bëtin nag laa leen di wax, ku dëgër bopp ci li sëñ bi bëgg ci dëkk bi, barke sëñ Touba da ngay faatu wala nga génn dëkk. Tere yi, ku dëgër bopp maanaam li sëñ bi dëgg, li sëñ bi digal nga lànk, maanaam moom Touba resa ndaw sëñ Touba moo ni Yàlla da koy may ba noppi soo ko ñaan ñaan la. Kon lu mu wax day am. Kon maa ngi jégalu bu baax, di am mbégte, di sant bu baax sëriñ ci invitation bi, di sant itam ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi yépp, di am mbégte, di leen wax ñu gën a jàpp ci liggéey bi, ndax yu mel nii ngir mu mën a yaatu, ñi koy seetaan ñoo ci war a mën a jàpp. Koo xam ne war ngaa mën a sponsoriser émission Fathul Manaan, nga def ko te xam ne loolu liggéeyal sëñ Tuubaa la. Du loo xam ne da nga koy def di ci wut leen, waaye da nga koy def ngir liggéeyal sëñ Tuubaa. Loolu kon maa ngi ciy woo annonceurs yi ñu jàpp ci, muy doon loo xamante ni lu am solo la. Jërëjëf sëriñ, ñu ngi lay jaayefal, di sant itam sa caméraman yu ñaaw yi, di leen jaayefal bu baax a baax, di am mbégte.
Sant nañ la ñu leen nag, ndax li nga def nii xam nañu sa temps xa moom xaw ngaa saturé lool, rawatina tey jii ak démb ak suba. Xam nañ ni moom manqué nga temps lool, waaye ñor gu la ñor dëkk bi, ñor ak borom dëkk bi, ak li nga xam ni tamit moo war ci warmal dëkk bi, moo tax ñu jaral la nga def sacrifice. Ndax li may tëjee émission bi mooy Yàlla dogal na moom ñëpp ko war a warmal dëkk bi, képp ku di jullit, rawatina nag ñun taalibe yi, mais particulièrement ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Sëñ bi Yàlla dogal leen ñu am xéewalu nekk fi, ndax duuriya wa maalixtiira min jiiraani naajiyatun min jaanibil qusaani. Sëñ Tuubaa dafa wax ni maanaam suñ borom da koo tànnal ba tànnal koy dëkkandoom, te ñooy ëllëg suñ borom da leen di musal ci duñ perte. Kon ku am xéewal googu waroo waruñu laa di la mettre, di la pousser sax naa la lii da nga ko war a def nii. Kon dañoo warmaal dëkk bi, moom mooy warmaal diine lislaam, mooy wormaal yonente bi, mooy wormaal sëriñ bi. Kon waxtaan yi sëñ Mourtala lépp am na solo. Xam naa am na point yu bëri sax yoo xam bu ñu ko toppoon dana gën a yaatu, dana gën a njariñ, dana gën a feeñ. Kon nag ñi ngi sant bu baax sa di la ñaanal ci barki Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ni ku dégg say wax rek xam ni maîtriser nga ay waxam, da nga ko diglu ca xam naa ni xam nga ko bu baax. Ñi ngi lay ñaanal ci barke jëmmam ju sell ja, suñ borom barkeel xam-xam bi ca yéene ji nga am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Gis nañu sa taxawaay ci côté yu bëri, loolu it Yàlla mottali ko. Ñu ngi santit bu baax waa Xidma TV, tey yëgalu tamit waxtu wi ndax xaw naa yàgg lool, waaye émission bi moo demee noonu, ndax tomb yu bëri dañ koo xaw a kii rek. Kon nag loolu jubluwaay bi yépp defar la rek. In uridu ila al islah ma istataatu wa ma tawfiqi ila billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.